Téléspectateur, asalaamaaleykum waa Diourbel. Ñu ngi nii stade Ely Manel Fall bu Diourbel di leen présenter seen deuxième numéro bi nga xam ne mooy Tribune Sport. Tribune Sport tey nag ñu ngi ñëwoon ci li nga xam ne nii mooy zone 2 bi ci quatrième journée, Monaco ak Ndayane. Ndayane mujj na ko dóor ci deux bal, 2 bal ci 1. Ki nga xam ne mooy Pape Diouf di jàmmarloo ak ki nga xam ne moo di Cadre Garde. Mi-temps nañ léegi ba léegi 1-0 pour Pape Diouf. Troisième heure bi ñu ngi am ki nga xam ne mooy Oscar ak Ndofnaan. Mbokk yi, dañ leen di dugal, dañuy dugg léegi ci biir stade bi, wan leen li nga xam ne nii mooy jàll ci li nga xam ne mooy Tribune Sport. Nee naa la lépp luy nawetaan, lépp luy supporter, lépp luy joueur, lépp luy coach ak li nga xam ne sax mooy am ci biir stade bi, ñun waa télévision Bawol TV ñoo leen koy présenté incha Allah ak Mamadou Mbengue. Nañ leen dem. Maa ngi nii ci biir supporteru ASC Pape Diouf bi, waaye Masaya, yéen a ngi dégg li gars yi di joxe ci ambiance. Ah, ñu ngi ci wéy bu neex. Dégg naa, nee naa ñi ñoo yor nawetaan, waa ASC Pape Diouf ñoo yor nawetaan, ñoom ñooy supporter, ñoom ñooy def lépp, ñoom ñooy indi ay supporter yu bëri ñëw ci nawetaan yi. Yaa ngi dégg li ñuy joxe. Yéen a ngi dégg li ñuy waxee seen équipe bi, ASC Pape Diouf football leen instant Pape Diouf moo mënee 1-0 ci li nga xam ne mooy première mi-temps bi. Ñu ngi nii ci deuxième mi-temps bi.
Dafa sedd barke Maam Cheikh Fall bilaa wala wa taala. Waaw, lii mooy sport fair play la. Ñun waa Pape Diouf maam ku ñu xam ak ku ñu dégg xam na ñun.
Jéego bi ngeen am nii, entente bi ngeen am nii tey ñëw di supporter seen équipe, pour lan la loolu?
Waaw, loolu moom c'est obligatoire la, force la moom, loolu moom force la moom. Pape Diouf moom buy football moom force dañuy ñëw ah maam joxe li ñu am ak li ñu amul yëpp, parce que loolu maam suñu deret la, suñu deret la. Ñun maam Pape Diouf moom mënut a football, ñun maam ñu toog rek ne teg, loolu moom mënul nekk, c'est impossible.
Mën nañ xam yow état lan nga tey ci supporter yi tey, lan nga ci yow?
Man maay premier supporter Pape Diouf, premier supporter ASC Pape Diouf, barke Maam Cheikh Fall.
Ñu lay jaajëfal. Waxoon naa leen ba léegi ne du ma bàyyi stade bi, nee naa damay ñëw ba léegi ci ñi nga xam ne nii mooy liy xew ci biir stade bi, maanaam njaay meeg jënd beeg li ki nga xam ne nii mooy xew ci biir stade bi. Tey maa ngi nii jàkkaarloog tey sama benn yaay booy, mu ngi nii toog di jaay li nga xam ne mooy ay fataayam ak i beñeem ak i kafeem. Sama yaay, noo tudd?
Ndiolé Badiane.
Ndiolé Badiane.
Waaw.
Ndiolé Badiane, nuyu nañ la bu baax a baax di la sant.
Waaw, delloo ziar. Ñu ngi si jàmm rek, njaay mi de moom mu ngi nii rek, tey mu neex, suba du neex. Mais sant Yàlla rek. Waaw, mu ngi dox tuuti tuuti rek, mu ngi dox tuuti tuuti. Mu ngi dox tuuti tuuti.
Ci ñi nga xam ne tey mooy ñiy organiser zone une ba zone xaw ma ñaata zone moo am.
Waaw.
Tey diggante tey Pape Diouf tey su ayee li nga xam ne mooy nawetaan di football, yaakaar naa ci la njaay mi di gën a jar.
Waaw, ci lay gën a jar moom. Njaay mi moom, Pape Diouf moom ci lay gën a jar, macha Allah. Waaw, dañuy ñaan rek mu yokk. Waaw, ak ndoof naan. Waaw, ku ci football daal moom, wax dëgg si Yàlla, dañuy ñaan moom ngeen gagné, wax dëgg si Yàlla, di ñëwaat dem ba ay final, waaw.
Mais est-ce que tey njaay mi tey àndut ak ay difficulté, maanaam ay jafe-jafe ci njaay mi ak yooyu noonu?
Xanaa xale yi di sàcc rek, xale yi moom dañuy sàcc moom, di sàcc rek. Boo xefee moom ñu sàcc la yow sax.
Waaw. Nga xam tey naka nga def tey ba ñëw ba teg sa table tey ci biir stade bii di jaay?
Waaw, man damaa jënd sama carte ñëw teg di jaay.
Carte bi lu muy jar?
Carte mi ngi jar 5500.
5500. Est-ce que tey ci 5500 yooyu ci nawetaan bi ba muy nawetaan bi commencé ba ni mu nawetaan di jeexee, yow di nga ci am sa bénéfice?
Waaw, da nga ciy am bénéfice moom.
Ay à peu près ñaata lay tolloo bénéfice?
Waaw, ça dépend, ndax xam nga marché yi melul noonu, demeewul noonu. Ça dépend rek si kii bi, si marché yi. Waaw.
Daal bu ma bëggee dégg-dégg daal, maanaam instant bi kon yaa ngi sant Yàlla bu
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi noonu ba léegi du ma ko bàyyi, nee naa damay dem ci Arma Café. Ku ko gis xam ko, moo nekk nee ville tey. Arma Sène moo jaay café nee. Damay dem ci Arma Sène laaj ko ay question am. Arma Sène, naka café gi mu ngi jar? Nee naa leen Arma Sène moo nekk nii, ku ko xamul dégg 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 na ko, jaaykatu café bi nekk ville. Arma Sène tey moo ñëw teg place am fii biir stade di jaay. Arma, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay ziar bu baax, Modou Mbengue.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Arma Sène, naka nga gisee jaay mi stade bi, café gi?
Waaw, jaay bi de moom macha Allah moom daanaka am na ci kii équipe yoo xam ne moom bu ñu ayee moom, ku mel ne Pape Diouf moom daanaka ñun dañ ci gis suñu bopp moom, ñun jaaykat yi, bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dëgg Yàlla.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, yaakaar naa du Arma Sène kese moo ko wax, maire bi sax woon na ko, nee na moom ASC Pape Diouf moom su organisé moom, macha Allah, moom ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Gis bopp, waaw, dëgg Yàlla, Pape Diouf moom bu ayee moom dañuy gis suñu bopp ñun, dëgg Yàlla, waaw.
Mais mbaa jàng du ngeen jànkoonteel ay jafe-jafe ci biir stade bi, maanaam ci wàllum jaay bi?
Waaw, des fois nag yaa ngi dégg comme ça client yi moom des fois moom yaa ma gën a xam, xam nga client moom fu ne la am. Waaw, des fois nii bu mi-temps jotee moom, bu gars yi paree nii moom, yaa ngi dégg, ay jox naa la joxoo ma, yooyu moom dañuy jàkkanteeg moom. Waaw, yooyu moom dañ si am problème bu baax a baax.
Ñu bëggoon xam tamit naka ngeen def tey ba indi seen place ci biir stade bi tey di jaay.
Waaw, man moom dëgg Yàlla moom yàgg naa stade moom, te man moom daanaka moom man bu dul nawetaan moom sama place bii nii, yaa ngi dégg, moom instant yi fii laa koy sañ moom. Loolu problème boobu moom du nga ko am moom.
Ci ay affaire ticket yooyu, jënd ak jaay bi, c'est-à-dire que yow naka nga def ba sam sa place, maanaam da ngaa jënd ticket wala jëndoo ticket?
Non, man carte laa jënd.
Carte bi ñaata la?
Waaw, 5500 lañ koy jaayee. Léegi moo lay téye ba nawetaan yi jeex.
Ba nawetaan yi jeex. Yaakaar naa loolu tey avantage la ci yéen ñi nga xam ne mooy jaaykat yi.
Waaw, dëgg Yàlla, ñun moom avantage la ci ñun moom, dañuy arrangé trop.
Bopp diggante bu nawetaan bi commencé ba bu nawetaan bi jeexee, wax dëgg fa Yàlla, gis ngeen ci daal ne am na li nga xam ne mooy bénéfice.
Waaw, dëgg Yàlla, am na bénéfice moom vraiment, parce que wàññi nañu carte, defal nañ ko 5000, 5500. Léegi dina la mën a yóbbu ba nawetaan yi jeex. Ndax xam nga nawetaan yi daanaka boo xoolee day dem ba 4 mois. Waaw, ndax instant yi nawetaan ren yi instant yi daa yéex a commencé quoi. Waaw.
Mbokk yi, ñu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Adama Sène moo doon wax ci li nga xam ne mooy micro Bawal TV tey. Nee naa la nawetaan du ci ñi nga xam ne mooy joueurs yi ak coach yi ak supporters yi. Nawetaan yi yaakaar naa ñëpp la, ñëpp ñi nga képp koo xam ne mu ngi dugg ci biir stade bi rek, yaakaar naa yaa ngi ci nawetaan. Moo tax du ñu bàyyi kenn, dañuy fortaatu ba fortaatu ñi nga xam ne tey ñooy dox sax ci biir stade bi. Xam ne mooy Tribune Sport, nee naa la duñ bàyyi kenn, dañuy ñëw sax ba ci maire yi nga xam ne ñoo teg seen place tey di jaay. Soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay. Fay naa leen.
Wala caméra bi. Waaw maire, da ngaa mer, lu xew, mbaa jàmm?
Damaa mer.
Lan la?
Xam ngeen ne lii du yoon.
Lii lan?
Lii jakarta yi laay njëkke. Da ngay ñëw tal lal sam njaay, ñu jël jakarta yi gaare ko ci sa buntu place ba client bu bëgg a ñëw jënd du am fu mu jaar ba jënd. Benn ponkal yi nga xam ne dañuy sañse ba jekk ñëw ci stade bi sàcc nañ ba sàcc gi. Te bu ñu ñëwee stade nañ def lu mat ci seen poos yi, te ba ñëw meer jox naa la nangam te joxuñu la di sàcc. Nañ bàyyi lool, ci la bokk. Xale yu góor yi, bu ngeen sañseetee dee leen def lu mat ci seen poos yi te ba sàcc yi. Dégg nga, lamp yi laa bëgg a wax, bala ñoo jàlli seen bagage ñu fay lamp yi ba dem seen yoon. Loolu du yoon, loolu du yoon. Bala ñoo laali suñ jaay mi ñu fay lamp yi ba dem seen yoon. Buñ bëggee laale duñ am fun jaar ba laale, duñ xam ne ñuy laalee. Loolu dong laa ci doon wax nag.
Ba léegi ci seen émission Tribune Sport via Bawal TV, ba léegi ñu ngi ci présentation. Nee naa la fi lay xewee. Talla, xam nga la mooy présentation ci nawetaan, ah, diggante ñaari équipe, li ci gën a neex mooy niroo waale, waaye day indi carte d'identité guinéen ne moom sénégalais la. Lépp nee naa la fii lay xewee. Su meeku ak solo yi, gars yi ne dañuy photo, ñi naan moom la, ñi naan du moom, ñi naan rakkam la, ñi naan magam la. Nee naa la fii lay xewee. Arbitre yi ci gën a am problème ndax ñoom ñoo ci sonn, ndax ñoom ñoo def liggéey bi, waaye nag football la, football moo ko laaj. Voici une très belle victoire de l'ASC Pape Diouf sur Camp de Garde. Tey mu nekk tey seen deuxième victoire. Tey naka ngeen ko dundee, coach?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi di rafetlu seen liggéey. Waaw, nekk na woon match boo xam ne amoon na enjeu ci ñun trop, parce que Camp de Garde duñu dëkk ak ñoom, te vraiment match la woon boo xam ne dañoo waroon décorer trois points pour mën a jëli taxawaay bu baax quoi ci poule bi.
Ci noonu ñu gis nañ ne ASC Pape Diouf, wax dëgg fa ñu ngay produire li nga xam ne mooy jeu boo xam ne jeu bu excellent la tey. Tey naka lañ mën a xamee ci sa stratégie de jeu, naka ngay élaborer pour mën a jiital gars yi li nga xam ne mooy premier mi-temps rek nga dugal bi?
Waaw, noonu liggéey la, dañuy liggéey lu bare bare bari ci côté attaque bi, surtout attaquant yi. Dañu Yàlla daf ñu suturaal ñu ba am ay attaquant yu bëri, macha Allah, effectif. Bon, kon dañ ciy liggéey lu bare bare bari. Loolu moom boo nu fekkee entraînement lu ci ëpp travail devant les buts la ñuy liggéey quoi.
Gis nañ tamit recrues yi ngeen def, dem ngeen ci li nga xam ne mooy koñ ak ASC yu bëri, dem ngeen jël fa ay joueurs les potentiels qu'il faut, maanaam ku mel ni daat tey jël ngeen ko ci li nga xam ne mooy ASC Yego, d'autant plus que tey mu dugal tey li nga xam ne mooy premier but am célébré ko. Instant joueur bu mel noonu ak li nga xam ne mooy Mbaye Bay, genre joueur yooyu noonu, tey naka ngeen leen di qualifié seen équipe?
Waaw, noonu daat joueur la bu mag a mag a mag a mag ba am ay qualité, Mbaye Bey ak ñeneen ak ñeneen, ay Mahrez, ay Laxandooy, ay groupe, ay joueurs yu baax lañu yore, parce que dafay fekk nag ku ci nekk dafa am looy séntu ci équipe. Bon, bi ñu recruter joueurs yi, gis nañ ne que liggéey bi ñu war a liggéey ak ñoom ci côté technique, tactique, nañ ciy nekk saa su nekk. Bon, ba tax na et puis dafa am loo xam ne tamit moo tax ñu jóg ren, parce que boo xoolee Pape Diouf gëj ñu am effectif bu mel nii. Franchement, su fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, à chaque fois dañuy wax ne que équipe bi animation daf koy raw quoi, public bi. Bon, loolu moo tax gars yi def ay recrues yu baax vraiment di liggéey nag, te di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu li nga xam ne que tey mooy ambition bi, suñu borom matal ñu ko quoi.
Mentalité d'acier bi nekk li nga xam ne mooy ci équipe ASC Pape Diouf doon lu doy waar, li nga xam ne tey mooy courant, le courant passe avec les supporters. Na nawetaan bi ngeen jël tey, décidé ko, jëlee ko décision ferme tey ne da ngeen koo nawetaanu ci ren bi tey, décision boobu pour lan la?
Waaw, non, ñoom suñu koñ noonu lañ mel. Suñu koñ moom côté animation moom macha Allah quoi, parce que kenn ku ci ne li nga war a def ngay def. Dirigeant bi dafay def yëfi dirigeant, supporter bi sacrifié wu def yëfi supporter, joueur yi tamit sacrifié wu ñu ci entraînement bi, entraîneur, technicien yi def seen liggéey ñoom tamit.
Ñu dégg tamit ne coach bi def na ci xaalis bu bëri ci nawetaan bi.
Waaw, parce que ku bëgg nawetaan nag foog nga dem.
Président bi du moins.
Waaw, parce que ku bëgg nawetaan nag foog nga dépenser xaalis. Dépensé na xaalis macha Allah, di ko nuyu de passage vraiment, di ko ñaanal li nga xam ne moom la bëgg ci équipe am, Yàlla defal ko ko daal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, li leen indi woon ci li nga xam ne mooy Tribune Sport, nee naa dañuy dem seeti joueur bi, li nga xam ne mooy révélation de la zone, di nga xam ne mooy kii, nga xam ne mooy kii, nu mu tuddati, Daat, moom la ñuy dem seeti léegi léegi. Révélation zone la ñu am ko xam ne révélation zone xanaa Daat nekkoon li nga xam ne tey mooy joueur Yogo, instant yi mu ngi nii sol maillot li nga xam ne mooy Pape Diouf. Daat, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen.
Ñu ngi lay jaar bu baax.
Waaw, sant bu baax kay.
Ah, naka nga dundee nawetaanu ASC Pape Diouf?
Waaw, zone 2 moom franchement neex na trop, surtout ASC Pape Diouf. Waaw, moom franchement kontaan naa quoi, mooy loolu noonu.
Mais daal ñu gisoon ne tey ASC Yogo doon na daanaka nekk na équipe bi nga xam ne tey moo la jàppale, maanaam moo la yëkkati ba nga jug tey ba nga am yenn potentiel yi tey. Mais daal la moo tax nga jógee ASC Yogo ñëw ASC Pape Diouf?
Non, du dara nag, du dara. Ah, question de choix la rek. Man maa am choix jouer Pape Diouf rek, xam nga ma ñëw jouer Pape Diouf. Ah, du dara. Waaw, waa Yogo sekkuma ak ñoom loo xam ne xam nga mu mun naa faa lii, mais choix la rek. Man maa am sama choix ñëw jouer Pape Diouf quoi.
Ci noonu ba léegi tey c'est la ñu gis ne tey nga célébré tey sa premier but ci li nga xam ne mooy les couleurs de l'ASC Pape Diouf. Tey loolu naka nga koy dundee en tant que joueur?
Bilaay, kontaan rek, di remercier sama coach Rabou, parce que xam nga daf may woo chaque jour téléphone di ma conseiller quoi. Xam nga di wax si man loo xam ne xam nga coach musu koo wax quoi si man. Moo tax ba ma dugalee sax, xam nga ba ma ñëw si moom, ma bii bi sax moom laa ko tuddee quoi. Mooy loolu noonu waaw.
Ci noonu ñu bëggoon xam tey Daat lan mooy tey li nga xam ne tey mooy avenir am tey, ci fan la ko wékk? Est-ce que tey ci wàllum football kese nga ko teg, wala am na leneen tey loo xam ne moom nga réservé public diourbellois ci li nga xam ne mooy football?
Daat deful lu dul football, football rek laa yaakaar. Ah waaw, ñaan naa Yàlla xam nga ñu may dégg fu sori. Waaw, nekkul ne nawetaan kese moo xam nga mooy loolu. Maa ngi joué championnat Dakar. Waaw, nawetaan moo fi indi. Suñu nawetaan yi jeexee damay delluwaat joué championnat, incha Allah.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, lii mooy révélation zone, ki nga xam ne mooy Daat. Tey moom lañ ko tibbee, moom lañ ko jëlee. Dañ koy ñaanal Yàlla gën ko yokku. Xam nga ñu ngi nii à travers seen émission bi di nga xam ne mooy Tribune Sport, di daw via Bawal TV. Dañ leen di jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Ñu ngi seen émission Tribune Sport, jàkkaarloo ki nga xam ne tey mooy coach Camp de Garde bi. Tey vraiment nekk match boo xam ne tey wax dëgg fa Yàlla gis nañ ne produit ngeen ci jeu, mais ba léegi li ngeen bëggoon amoo leen ko tey ci équipe Pape Diouf bi. Lu waral loolu?
Bon, avant tout dama leen nuyu, di leen féliciter d'abord. C'est-à-dire c'est un match capital. Booy nag xëy na peut-être dañ jël match bi yanu ko de telle sorte que mënuñu woon produire yenn jeux yi. Soo xoolee premier mi-temps bi, xëy na am nañ ay péché tuuti, mooy suñ numéro 10 bi moom moo doon tardel jeu bi de trop. Te des fois booy seen football doo xam daal. Yow coach da ngay wax li ngay wax, def système bi ngay def, da nga koy def, mais booy ci biir terrain bi après suñu amul mentalité d'acier rek dañuy passer à côté. Tey moom vraiment nous avons passé à côté. Xëy na Pape Diouf la nekkoon chance am. Soo xoolee match bi yëpp amuñu fi yenn occasion concrète yi. Pape Diouf moo am ay occasion concrète, exploité nañ ko et puis gagné nañ ñu. Bon, tey sport noonu la daal.
Ñu gis ne ASC Camp de Garde li nga xam ne mooy deux sorties, deux défaites. Noonu tey naka ngeen koy dundee ak seen waa koñ ak li nga xam ne tey mooy wàllum joueur yi?
Bon, football noonu la, ah, football noonu la. Kuy dem di wuti, des fois da nga mun nga wut am, mun nga wut dem nul, mun nga wut dem ñu gagné la. Mais lépp après day dem ci sensibilisation bi, toog def autocritique, parce que match bu nekk après da ngay def évaluation. Suñ paree dinañ xool, ñu évaluer, xool lan moo doxul ak li dox lépp, ñu jéem a xool nan la ñuy améliorer li doxul ba yeneen prochain sortie ñu am ay kii. Poule de 5 la.
Poule de 5 la.
Poule de 5 la. Ñu am ci deux défaites.
Waaw, est-ce que tey espéré ngeen li ngeen xam ne tey mooy qualification?
Non, si pour championnat ak coupe maire espéré nañ qualification, parce que su nekkee poule de 5, 3 yi mun nañu génn pour jouer ay championnat ak kii, mais pour zone moom vraiment suñu chance yaakaar naa perdre nañ ko quoi.
Ñu ngi lay jox dig daje ci beneen.
Waaw, ok, merci.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu ngi noonu nekkoon coach li nga xam ne mooy Camp de Garde, moo doon joxe léegi nii xam nga ay moom ci li nga xam ne mooy match bi. Nekk lu désolant, deux défaites, deux sorties, waaye nag dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen li nga xam ne mooy ndam ci yeneen match yi ñu jëm, parce que poule de 5 la. Ñu ngi leen di jox ba léegi, yéen a ngi jàkkaarloo ak man direct nii seen émission Tribune Sport, ki leen koy présenté di Mamadou Mbengue. Incha Allah ñëw leen ñu dem.